Jërëjëf mbokk yi, suma xarit yi, suma am de jàmm yi, suma dëkkandoor yi, suma mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bégg, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool, di leen kontaane saa su nekk ci ànd bu rafet bi nga xam yéen a ngi koy ànd ak seen télévision Khalil TV, télé askan wi. Mbokk yi, ba tey ci njàngat, maanaam taxaw seetlu ci li nga xam ne moom mooy actualité bi ci wàllum politique ci réewum Sénégal. Mame Birame Wathie, xam ngeen ne nag chroniqueur bu mag la, sénégalais yi nag xam ko te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax yu am solo yi nga xam ne da koy indi ak li nga xamante ni moom lay investigate, maanaam investigation yi nga xam ni daf koy faral di def ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum politique yi, ba sax daf koy yaatal sax ba ci li nga xam ne moom mooy sous-région bi. Bu mel ni que nag taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne moom Mame Birame Wathie da koy faral di am, moo waral nag askan bi ñu bëri dañ koy bàyyi xel foofee ca Walfadjri. Mu mel ni que nag programme yi penco boobee moom itam am na ay njàngat, maanaam nu mu analyser li nga xam ne jëm na ci wàllum magistrature bi ak li nga xam ne mooy affectation yi. Jàngat bu am solo Mame Birame Wathie moom lañ ciy àndal. Dama bëgg nag ñu ànd ñu dem seetaan vidéo bi man ak yéen ba mu jeex tàkk. Waaye buñ ci jógee nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy commentaire yi. Waaye bale boobu mbokk yi, dama naan wuy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Waaye nag mbokk yi, bu leen di fàtte nag di ko partager saa su nekk, ndax li gën a yaatal liggéey bi loolu ci la bokk. Mame Birame Wathie.
Il y a quelques mois déjà da nga toogoon nga ne Macky Sall dafa def une sélection de magistrats, def équipe am bu dëgër pour jàpp waa Pastef, jàpp ñu Ousmane Sonko yëpp tas ko. Demoon nga sax ba ne sélection boobu am na ci ñoo xam ne tey bu leen santoon ne jàpp leen xalif général nangam, ñu dem jàppi ko. Tey jii àdduna di dox ba quand je lis tey li may wax nii, dama naan Bassirou Diomaye Faye également dafa jël la sélection de Macky Sall mu def ci poubelle bi. Est-ce que mën nañ ci am même lecture boobu?
Waaw, mais damay d'abord commencer par Tamba ñi nga xamante ne nii. Bokk maa ngi seetlu sax benn genre stigmatisation buy am foofu. Donc ñu bañ ci mer rek, xam ne quelque part dafa am lu war a xew ci capitale bi, te am na ñoo xamante ni waruñu ko fekke. Dañ leen a war a yóbbu ci région yi gën a sori Sénégal, te Tamba ci la bokk.
Waruñoo fekk li nar a xew fii.
Waruñoo, dafa sérieux nag li war a xew Dakar.
Ah oui.
Sérieux la. Donc am na ñoo xamante Waaw, lu sérieux kay, lu très sérieux.
lu nar a xew Dakar lu sérieux.
Donc jàpp naa ne am na ay magistrats yoo xamante ni Bu loolu waree xew, ñoom warul leen fi fekk.
Comme lan? ci justice bi.
Dañ leen a war a sori dëkk bi, capitale bi. Te sori leen capitale bi, yóbbu leen Tamba bi nga xamante ni am na ay tribunaux, ci lay bokk.
Ñooy ñu liggéey.
Donc man dama jàpp ne Moustapha, li xew nii mënuloon a ñàkk, parce que ñi nga xamante ne ni daanaka ñoom la ñuy gën a joxoñ baaraamu tuuma, man dama jàpp ne dañu sol robe magistrat, mais en réalité ay acteurs politiques la ñu woon. C'était des politiciens. Li tax ma wax loolu mooy Macky Sall, président APR, dafa amoon objectif. Objectif am boobu moo nekkoon élection yii di ñëw mu présenté wu gañe ko, wala mu présenté koo xamante ni dina ko ko gañeel.
Dina ko gañal.
Dina ko ko gañeel. Mu ne objectif boobu, pour ma atteindre ko, il ne faut pas que Pastef bokk ci course boobu. Léegi naka laay def pour Pastef bi nga xamante ne nii su ma bëggee nekkaat président wala su ma bëggee am koo xamante ni dinaa ko fi teg pour mu wuutuma, il faut que ma nësaxal ko. Donc képp koo xamante ne ni jàpp nga ci nësaxal boobu, jàpp naa ne li nga doon def politique la, parce que objectif bi moo nekkoon conserver le pouvoir.
Nga nekk magistrat, nga nekk alkaati ci yow.
Tout à fait. Ku ci mënti jàpp rek ci politique nga nekkoon. Objectif bi clair et net moo nekkoon conserver le pouvoir. Nu ñuy conserver le pouvoir mooy écarter Pastef. Léegi nan ngay écarter Pastef? Créer ay accusations, parce que sànq ñu ngi naan garage le procureur Amadou Diouf fa la dugg. Mais jàpp naa ne moom moo waroon a jiitu Tamba.
Amadou Diouf.
Waaw, puisque xam nga moor yi fi am yëpp, dafa am yoo xamante ni dañu marqué Sénégalais yi. Bu Mancabou par exemple.
Bu Mancabou, oui.
Nga xamante ne ni procureur Amady Diouf dafa def conférence de presse, mais wax lu ko neex, ba ñu bëri sax doon wax ne est-ce que ñii duñu leen topp ci non assistance à une personne en danger. Parce que dafa dem ba ne yor nañu vidéo boo xamante ni gis nañu waa ji muy mbëkk gir yi ba noonu la ñàkkee bakkanam. Mais c'est le même Amady Diouf la Yewwi Askan Wi def fii le 17 juin, su ma juumul, ab manifestation. Ab non, le 8 juin, ab meeting bu dox a dox bëri nit ba dee à la place de la nation. Mais mu xëy def conférence de presse nañu Am na ay rebelles yoo xamante ni Casamance la ñuy jóge.
Ñu ngi woon ci meeting ba.
Ñu ngi woon ci meeting bi.
Ak ay RPG.
Très bien, bañ indi jàppal ñu comment dire, Elinkine Diatta boobu, Kabiline Diatta.
Kabiline Diatta.
Mais décrire ñu ko benn genre commando boo xamante ni Waaw, boo ko bàyyee moom, mais Sénégal lay jël quoi, lay exploser.
Commando terroriste. Te kat maam, xoolal, dañ ko fekk mu taxaw de ci beneen affaire, ñëw na koy.
Defe naa dem dikk la demoon, xaw ma seeti xaritam, wàññee ko fëri.
Très bien, la preuve mooy bërki Demba Ndiaye libéré nañ ko.
Ah, libéré nañ ko.
Bàyyi nañ ko bu yàgg. Bàyyi nañ ko pour te dire tout simplement que ay caaxaan la ñu nekkoon. Mais leneen li gën a tee graaw te Amadou Diouf moom mu defoon ko te mujjee cour d'appel. Looloo taxoon ma ne sélection. Parce que boo amee procureur, am président cour d'appel de Dakar, am président cour suprême, am comment dire, président conseil constitutionnel, mais c'est terminé daanaka.
Oui, loo bëgg am ko.
Processus électoral bi, loo ci bëgg am ko. Adversaire bu la bëgg a sonal, bu la neexee nga yóbbu ko ci kaso bi. Sélection boobu lañ defoon. Amady Diouf moom, avant muy dem cour d'appel de Dakar également, ci jëf yi mu def bi muy nekk procureur, bokk na ci. Mais ay magistrats, de hauts magistrats, def seen rapport cour des comptes ba épinglé ay nit, ñenn ñi sax ñu joxe ay recommandations ko dañuy rembourser, ñenn ñi ñu wax ne dañu ubbi une information judiciaire directement contre ñoom. Mais procureur jot dossier bi ne day ubbiwaat beneen enquête. Ne day ubbiwaat beneen enquête. Kooku daanaka def na fi fee yooyu, mais ki ko remplacé moo fëq Rëbës.
Abdou Karim Diop. Ba fëq fan?
Moo fëq Rëbës. Mais boo déggee les 1000 détenus là, ñoom ñee ñëpp. Mais Abdou Karim Diop moo leen fa yóbbu, moom ak le Mamadou Seck la.
Mour Seck koy juge.
Abdou Karim Diop, Moustapha, bu nekkoon ne dañu toog normal, ñu ne dañuy xool Sénégal, magistrat yi nga xamante ne nii seen jaar-jaar permettre na leen ñu occuper fonction bu Abdou Karim Du fa nekk.
Procureur de la République. Du fa nekk, lu tax?
Mais du fa nekk parce que sénégalais yi ñu si bëri boo xam nañu ne am na fi yeneen i dossiers yoo xamante ne nii dañ ko cee joxoon baaraamu tuuma boo xamante ne nii, mais la mu ca def.
Comme téléphone ba.
Comme?
Téléphone ba ca Louga.
Non, au-delà de téléphone ba sax, mais l'international Tony Silva là.
Tony Silva.
Li ñu wax ne moom la daj ak le magistrat là.
Ak soxnaam.
Mais lu garaaw garaaw la. Donc yow di nga xam ku mel noonu am pédigré boobu, ba pare nga nommé ko Procureur de la République.
procureur de la République.
Ki def loolu am na lu mu jubli ci ginnaaw. Ki def loolu moom moo def que le commissaire des Parcelles Assainies dem na ci benn pharmacie, jaay doole pharmacien bi, woo ay éléments am, ñu jàpp ko, ñu ne ah, kii de ku mën a jaay doole la, soxla nañu ko.
C'est ça.
C'est de la même manière la ñu jëlee Abdou Karim Diop, mais mu nekk comment dire, parquet, su café gi am na suukar wala saful suukar, ñu ne Rëbës. Nga jël Mamadou Seck, comprendre la même chose. Dañu demoon sax ba benn instant, xanaa Pape Sané mii laa gis mu jaar seen loxo te yeggul fële ci ginnaaw, mais képp koo xamante ne nii nee nañ ci yow ci cabinet Mamadou Seck ngay def, comprendre.
Cabinet Mamadou Seck, man sama cabinet copain laa duggoon.
Maa xam la jaar.
Waaw, moom mii man def naa fi benn jour keppaar gi. Pare ñibbi sama kër, mu ne ma maa ngi nii de, benn magistrat sama xarit nee nañ ma gaa yaa ngi ci yow.
Yow mi.
Mais jour boobu. Ataaya bu ma tegoon yeggale wu ma ko.
Nekk ne man mii la woon.
War nañ ñëw. Man de kii retour Mame Birame.
Waaw.
Sama benn collègue journaliste moom laa dajal ci benn dîner quoi, non, benn petit déjeuner. Mu war ma benn message bu ko benn autorité yónnee quoi, ne ko neel Moustapha Diop mu dem lijjanti ji carte de presse am. Waa ji mu ne ma dawal parce que gars yi ñu ngi ci yow.
Xoolal loolu.
Ci semaine ba kay laa lijjanti sama carte de presse, parce que carte de presse ko amul tëj la.
Ba pare Moustapha.
Mais xam nga, on en parle, on en parle, on en rigole. Mais quand même.
Waaw, oui, mais moment yooyu kenn du rigoler.
C'est une catastrophe.
Non, doo nelaw.
On a rigolé te sax soo xoolee ñoom li ñu def. Mais quand même Moustapha, jàpp naa ne amul benn humanisme boo xamante ne nii. Comprendre mën nga leen koo attribuer.
Wallaahi.
Jël ab prison boo xamante ne dañu ne la maximum 1000 détenus la mën a accueillir.
Fan mooy 1000 détenus?
Exemple laay joxe rek.
Ah, bon.
Ñu ne la 1000 détenus la mën a accueillir. Yow procureur bi wala magistrat bi, xam nga ne déjà y a 3000 yu fa ne. Ba pare teewul ku ñëw sa kanam.
Nga rokkas.
Café gi saf na suukar, saful suukar, Rëbës. Mais loolu naka lañ ko mën a comprendre? Donc moo tax ma ne Tamba, waa Tamba kenn yabu leen yóbbu fa gars yi, dafa gën a sori. Moo tax ñu yóbboogum leen fa. Mais man jàpp naa ne ces magistrats là, non seulement dañ leen a war a radier, mais dafa war am des poursuites. Parce que li ñu def mooy parjure. Dañoo Maham Diallo, su ma dellusee ci moom. Maham Diallo, le dossier Sweet Beauté. Ñun ñëpp dañoo toog fii ñu ne dossier bi warul génn gendarmerie. Parce que ay caaxaana ko la, amul lenn lu solide lu nekk ci biir. Ñu tegoon ko ci li certificat médical bi nga xamante ni dafa daanaka dafa jeexaloon dossier bi.
Docteur Alfousseyni Gaye moo ko
Ñu ne fii viol amu fi, viol amu fi. Maham Diallo jot dossier bi, bañ ñëwoon warul génn gendarmerie, mu ñu génnee ko gendarmerie, mu ñëw ci cabinet, mu jàllale ko procès, bind ci accusation de viol. Ma ñu demee tribunal, mais verdict bi, Maham Diallo la njëkk a désavoué.
Oui, moom
Maham Diallo la njëkk a désavoué. Parce que moom moo bind ne dañu war a juger Ousmane Sonko pour viol. Te ñun ñëpp waxoon nañ avant boobu que dossier bi warul génn gendarmerie parce que viol amu ci. Le docteur Guèye wax na ko ba mu leer nañ. Mais magistrat bu capable def loolu, ah, mais Tamba dafa jege ci moom. C'est la réalité.
C'est ça.
Tamba dafa jóge ci moom, c'est parce que amuñu beneen région bu gën a sori Tamba, moo tax ñu yóbbu leen Tamba, na ko Sénégalais yi xamee noonu.
Waaw, et on a
Mais ñii, il mérite plus que ça. Te au-delà de Tamba, jàpp naa ne def nañu parjure, dañ leen a war a radier de la magistrature parce que ñii c'est des politiciens. Ba pare nag def de sorte que Sénégal, bu ñu jëlee ci ñii exemple, dootul amati beneen magistrat boo xamante ni dina fi ñëw di def de la même manière.
C'est important.